Bonjour chers téléspectateurs ATV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen baalu àq ci korite gi, di sàkk ci yéen tamit ngeen baal ma, tey wax ne Yàlla nañu Yàlla boole baal. Ah, di leen wax ne yéen a ngi seen deuxième numéro votre émission Les Rendez-vous d'Aïcha fii ci ATV. Tey nag dañu ñëw fii ci Médine seet si benn autorité boo xamante ne ni il est connu un peu partout à Mbour, à travers aussi tamit le Sénégal, di koo xamante ni c'est un jeune avocat di def liggéey bu am solo, nekkoon tamit candidat ci élection locale yi nii passé. Bu ko defee nag dañuy dem xool si notre rendez-vous est bien calé ou pas. Kan la? Xam ngeen ko, xamoo leen ko, vous allez le découvrir tout de suite avec Aïcha. Toppale ma léegi ñu dem ma xool ko xam notre rendez-vous est bien calé ou pas. Bu ko defee, comme on me l'avait dit tout à l'heure, nous sommes avec Maître Tall, un jeune avocat, voilà, nekk fii ci diwaanu Mbour. Presque bon, on dirait que pas ñëpp xam nañ ko, mais tamit bëri na ñu ko xam. Ñu toog ak moom, fas yéene waxtaan ak moom sur votre émission Les Rendez-vous d'Aïcha. Bu ko defee dañuy bàyyi maître mu nuyoo ak téléspectateur ATV d'abord. Maître.
Waaw, jërëjëf Aïssa, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu, di nuyu waa Sénégal képp ak waa Mbour, di leen nuyu également yéen waa ATV, nuyu équipe bi nga àndal. Waaw, fi nga tàmbalee sànq lay tàmbalee rek, di baalu àq waa Mbour gépp si li nga xam ni jóge nañ ci muy weeru koor, di weeru jaamu Yàlla. Di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla ci biir weer bi. Jërëjëf.
Merci beaucoup maître, li nga wax am na solo. Bu ko defee dañuy dugg ci waxtaan bi. Maître, comment tu as fait ou bien genre lan moo la motiver à ce que nga nekk avocat?
Waaw, question boobu moom peut-être ma ñaan Yàlla rek mu jox ma réponse bi. En fait du man maa ko sàkku, dama naan Yàlla moo ko bind mu nekk ci sama destin. C'est vrai que nag lépp loo gis nag bëgg-bëggu nit ki ak loxoy nit ki mu ngi ci. Moo tax xam naa laaj bi foofu la, lan moo tax nga bëgg a def concours ba nekk avocat? Damay fàttali tuuti rek ne avocat bi certes ci laa nekk muy acteur judiciaire, mais njëkk naa ci justice avant may nekk avocat. Ñu bari xam nañ ma Maître Tall en tant que greffier, nekk ci biir greffe bi, nekk ci Yàlla def ma def ci 7 at ba jàkk ba dugg ci 8 at. Mais avant boobu Yàlla dafa def nag li tax dëgg nag concours avocat taxaw ma ne dama koy def yi, c'est parce que à un moment donné maa ngi ci biir syndicalisme. Te ku xam luy syndicalisme xam ni moom ak avocat am na fu ñu àndee, mooy côté défense. Bii da nga naan défense des intérêts matériels et moraux des membres du syndicat, mais avocat da nga naan c'est la défense tout court. Tu défends tout le monde, tu défends tout. Mais ci biir syndicat nag la ma virus bi njëkk a duggee nag, ma gis ne effectivement naam syndicalisme am nga une certaine liberté, am une certaine protection, mais peut-être su ma nekkee avocat si lay ëpp boobu liberté, si lay ëpp boobu protection pour li ma jàpp ni war nañ ko mën a taxawu nit ñi wala li nga xam ne war nañ ko mën a combattre. Su ma amee casquette avocat si laa ko gën a mën a combattre. Yàlla def nag comme ni concours di amee si yëpp bépp fànn, ba concours bi amee tamit, ah ma dem déposer comme ni Sénégal yi bari déposer. Ba épreuve yi ñëwee tamit, avant muy ñëw réviser naa samay leçons, def naa ni ñëpp di def daal ni ñu préparer concours. Ah Yàlla def na tamit ba ñuy joxee ay sujet traité naa ko comme boole si ñaan Yàlla tamit pour Yàlla nag ba Yàlla ne waaw ne mën ngaa bokk. Ba ma ci bokkee tamit, ah ba léegi nii di ko sant Yàlla suñu borom, parce que dama jàpp lépp Yàlla la. Maa ngi jàpp ni yéene bi ma ci amoon maa ngi ciy taxaw, même bu fekkee ni mataleegu ma ko à 100% ni ma ko sàkkoo, mais maa ngi ciy def sama kéemtalaay kàttan di fa jéem ak ni ma ko mënee ak ni ko Yàlla nammee ci man ma koy defee noonu. Naam dina am ñu am satisfaction, dina am ñu mitigé, Comme dina am ñoo xam ne ils peuvent être déçus de mon travail, mais damay wax ni rek nit moo matul, suñu yéene nañ am. Mais quant à avocat gi, may wax ni gannaaw ba mu nekkee ndogalu suñu borom, nekkoon na tamit lu ma sàkk woon, bëgg ko, Yàlla uyu ci ma si. May ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu xel mi, xol bi, taxawaay bi, bëgg-bëgg, ba nga xam ne métier bi mën nañ ko defee lu raw njort li ñu ci dugal, waaye également suñu objectif mu raw njort yi nga xam ne am nañ ko si. Jërëjëf.
D'accord maître, tout à l'heure dama la dégg nga prononcé comme quoi que da nga ne di nga bëgg a combattre, mënoo ko def fekk nekkoo avocat. Comme quoi exactement?
Waaw, bëri loolu bëri na. Sànq maa ngi lay wax sama jaar-jaar ci wàllu syndicalisme. Xam nga, un syndicaliste est avant tout un avocat. D'ailleurs sax, boo xoolee tribunal du travail, dañuy may syndicalistes yi ñu am ñu sol comme mbubu avocat di défendre. Ñoom lañ tuddee les mandataires syndicaux. Xam nga tamit dañoo ne ci dëkk boo xam ne dañoo ne ci conquête ci lu bëri. Su ma nee conquête, mën naa nekk ci àq ak yelleef doomu aadama, loolu day dellu ci nit ñi. Waaye am na ci ay conquêtes yoo xam te nii ci institution yi lay ñëw, mooy sur les conquêtes démocratiques, maanaam lu mel ni ay liberté publique, lu mel ni ay bonne gouvernance, ay transparence, ay la lutte contre la corruption, nekk tamit dans la dénonciation pour pousser les pouvoirs publics à mieux faire ou à rectifier. Loolu yëpp ay conquêtes la. Boo gisee ma ni peut-être su ma nekkee avocat, waxuma soo nekkul avocat doo ko mën a def, mais xam nga loo gis dafa am liberté boo ci soxla pour mën a am les coudées franches, pour bu baree loolay jatang sax du bari. Ma gis ni peut-être ba may nekk ci biir fonction publique, nekk greffier, am na yoo xam te nii da daan tënk muy statut bi nga nekk. Bari na ay fonctionnaires yoo xam te nii tey jii bëgg nañ mën a xeex bi, mais peut-être statut bi leen tënk, maanaam texte yi nga xam ne moo leen mooy doxal seen liggéey, mooy tax ba duñ mën a génn def yenn. C'est vrai que sax bari na si ñoo xamante ne nii texte yi tënku leen yéen a tënk, mais pouvoir politique bi ñoo leen di jéem a tënk, wala seen li ñu tuddee la hiérarchie ñoo leen di jéem a tënk ba di leen tere loo xam ne texte yi tere wuñ leen ko. Ba sax des fois ngeen gis ni ñoom waa pouvoir politique bi, ñi nga xam ne ñoo war a protéger fonctionnaire bi, ñooy dem bay poser yenn actes yoo xam te nii dañuy exposer fonctionnaire bi, dañ koy précariser ba nga xam ni dañ koy yóbbu sax des fois ba jël une décision boo xam c'est une décision illégale, abusive, arbitraire, jël ko appliquer ko fonctionnaire bi ba pare jàpp ne ñu ngi koy teg ci loi. Ma jox la exemple bi nga xam ne moom la Sénégal yëpp gisandoo, muy bi exemple bi gën a patent, mooy le cas du président Ousmane Sonko, bi nga xam ne en tant que fonctionnaire ñu ngi ko doon jéem a opposer la réserve professionnelle ay le devoir de discrétion, dem ba sa biir jël un décret de radiation, génn ko biir fonction publique. C'est vrai, def na recours, mais c'était sans illusion. Xamoon nañ ni carrément li recours fi muy mujjee rek mooy li nga xam ne moom la pouvoir politique bi bëgg, moom la pouvoir public bi, surtout l'auteur de cette radiation. Ñu gis ni tamit kon jot na nag ñu gën a fësal suñu xeex, parce que Ousmane Sonko li mu dund, c'est pas normal. Yàlla def jamono ji nga xam ni dañuy nekk avocat, mu tombeek jamono ji nga xam ni moom la radiation di intervenir. Loolu bokk na ci ñu gën a pousse ba avocat bi gën a dugg ci politique bi pour gën a mën a ñoŋal, jëmmal li nga xam ne xeex bi nga xam ni commencé wuñ ko de, parce que suñuy maamaati maam ñoo ko xeex. Ñenn ñi xeex nañ ko ci côté diine, mais bañ ne ba ci politique am na suñuy maam yoo xam ne dañ ko xeex, ku mel ni ay Lamine Gueye, ku mel ni ay Valdiodio Ndiaye, ku mel ni ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yooyu xeex ba tey ñu ngi continuer, parce que dañoo bëgg état de droit bu jàkk, dañoo bëgg ay institutions yoo xam te nii sénégalais bu ko xool dina ci gis boppam. Dañoo bëgg dëkk boo xam te ni dootuñu nekkati nit nekkatul au centre de tout, mais dañuy gis ni ce sont des valeurs qui sont au centre de tout. Loolu moo tax ñu gis ne il faut que lii statut bi bu ñu ko amee dinañu permettre ba duñu rendre compte chaque jour nit koo xam te ni peut-être dañoo jàpp ni moo ñu tiim. Loolu moo tax tamit ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla gën ñoo jox kàddu gi, gën ñoo jox taxawaay bi, puis surtout nag gën ñoo jox lucidité bi ak équilibre mental pour ba nga xam dinañ ko mën a def niñ ko éthique sàkkoo, dinañ ko mën a def ni ko lu rafet sàkkoo, dinañ ko mën a def tamit ni ko sénégalais yi bëggee.
Yàlla na ko suñu borom mottali, maître. Bu ko defee, dañu bëggoon a xam, maître, ci sa cursus scolaire, sa moyen ba sa lycée, foo ko passé? Ici à Mbour ou bien da nga génnoon dem jàngi feneen wala? Parce que man, maître, d'abord, en commençant par man, je te connais pas avant, xaw ma la woon. Ci campagne électorale yi laay dégg maître, maître, et j'entends aussi d'autres qui disent que ni xamoon nañ la, parce que ñu naan fii nga jàngee, jàngee woo fi. Pour ñu xam fii nga jafee sa cursus scolaire, collège ba lycée ou pas.
Ma laaj la, yow waa Mbour nga?
Bien sûr, je suis de Mbour.
Da nga di xale nag moo tax Waaw, loolu nag ma koy nangul nag. Waaw, xaj na boo ne comme nekk nga xale, moo tax peut-être mën naa ni jiitu naa la ci bari wala magee naa la ay at yu bari. Waaw, Yàlla def na ci ndogalu Yàlla sunu borom, man maa ngi juddoo Mbuur, quartier bu ñu naan Tefes. Benn partie bi deret ji nekk tukulóor, waaye jaar-jaar nag lébu laa ci jaar-jaar, mais tukulóor laa ci deret. Sama yaay bala sant pël la, taal laa sant, kon kenn du ko wax. Mais Yàlla def na ci milieu bu ma màggee, milieu pêcheur la, fa la màggee, ñu yar ma yaru lébu. Ñu bari buñ ma gisee sax dañuy jàpp ni lébu laa. Ma jàngee école bi ñu tuddee école Tafsir Demba Sall primaire, fa laa jàngee ba am entrée en sixième, dem école bu tudd Cheikh Ahmadou Wade, ñu ngay wax CS3, foofu laa jàngee ba am BFM, dem lycée Demba Diop Tefes, fa laa jàngee ba am fa bac en 2002, Yàlla yóbbu ma université. Kon sama cursus scolaire gépp maa ngi ko defee fii biir Mbour. Daanaka soriwuma sama dëkkuwaay ci biir Mbour, parce que ñaari école yi Tefes la, benn bi mu ngi nekk Château d'Eau. Pour wax rek na le ne sama cursus yëpp daanaka wër fii tamit laa jàngee alxuraan. Jàng naa daara auto école Pa Abdourahmane Samb Tefes, jaar naa daara Pa Matar Ñang Château d'Eau. Comme tamit taxawaalu naa si yenn daara yi nga xam ni daanaka yàgguñu fa, fu mel ni kër Pa Ibrahima Faye, daara i Faye 11 novembre, yoo xam daana ñu fa yàgg nag, da ngay dem rek mu tombeek école tëj, benn vacance bu ndaw nga dugg fa jàng tuuti, école tëj waat nga delluwaat. Yooyu yëpp jaar nañ fa. Waaye tamit nag scolaire, cursus scolaire nga ma laaj, dama siy dolli nag, comme loolu tamit si scolarité la bokk, daara si scolarité la bokk, parce que dama jàpp ni njàng moom ak njàng bi nga xam ne moom laa jàng muy njàngum nasaraan, dama ne bu ko daara ëppul valeur, ëppul valeur daara. Waaye bañ ci jógee nag, def nañ tamit yëfu xale, maanaam dem nañ géej taxawaalu ji nañ, dem nañ bay, dem nañ Mboro vacances yi, dem sama nijaay foofu jàng mbay, dem nañ géej. Yàlla def na sax ki ma jàngal géej daanaka war ki bokk si ñi ma jàngal géej mu ngi fii toog. Voilà, kooku yóbbu na ma fu nekk.
Mais maître, d'habitude dañ daan wax naan ku yaroo tefes en général du yor comportement wu bon, ñu jéggal ma quand même, mais dañ naan boo xasee ba juddoo ci milieu boobu noonu, bon, bëriwul, c'est très rare nga gis ku fa yaroo, xam nga, être un intellectuel wala genre. Comment nan nga def ba rëcc foofu noonu?
Seen bopp rek ji nga Sénégal, Mbuur, Yàlla def na man ci li ma fekkee, xaw ma li amoon avant man, ci li ma fekkee man ma dund ko, damay wax ak sama aqulaay taala, ñi dàqoon a jàng ñi ma xam tefes nañ dëkk. Mën naa see cité ñu bari ñi fa dàqoon a jàng tefes nañ dëkk. Te et puis ku am sax taar histoire Mbour, histoire politique Mbour, maire de Mbour yi jóge tefes ñoo ëpp. Ñu bari duñ ko bàyyi xel. Wala maire de Mbour yoo xam même boo dëkkul tefes, yow say tefes nga cosaanoo, say maam nga tefes. Tafsir Demba Diouf tefes la dëkkoon, El Hadji Ibou Kébé tefes la dëkkoon. L'actuel maire de Mbour, ah, kenn du ko werante, moom ma tooñ ko alab lébu, Moussa Ndoye, même bu fekkee administrateur civil la woon, ay mbokkam yëpp a nga tefes. Kon histoire te si taarix tefes bëri na ay intellectuels yu mu produire. Jóge ma jógee côté politique, ma dem si administration. Tey jii bëri na ay cadres yu nekk biir Mbour, nekk fi biir Sénégal. Bu ñu jógee, bu ñu jëlee vi jógee weekend Dakar, bu ñu ñëwee ñu ngi seen suñu kër gu mag, suñu concession yi tefes, toog di naan ataaya wala di lakk ay jën. Tefes certes dafa nekk benn quartier bu autochtone, maanaam si quartier cosaani Mbuur yi la bokk. Loolu moo tax d'ailleurs école yi mag yëpp, daanaka école yi ëpp tur fa la jógee. Tafsir Demba Sall, ku xam-xam ne école bu mag la, école bu yàgg la. Mais lycée Demba Diop gi biir tefes la nekk. Lycée Demba Diop bi nga xam ne moom lañ daan wax école normale bu njëkk, biir tefes la nekk. Pour wax leen ne la effectivement tefes dafa nekk benn quartier boo xam te ne lu mu englobé, regroupé ko moo bari. Bari na ay talent yu fa génn. Mais Yàlla dafa def nag, xam nga quartier boo gis rek ak lan moo fa dominé. Yàlla dafa def tefes nekk benn quartier boo xam ne quartier benn secteur économique la. Te li fa gën a dominant te moo nekkoon la première activité économique du Sénégal, c'était la pêche. Kon bari na ñun ñi bu ñu, c'est vrai ni nga ko waxee mooy dëgg, quelque part dañ naan dañoo rëcc, parce que ñun suñu bëgg-bëgg ba ñuy xale ba ñu nekkoon mooy ñu dem nekk ay mool. Dañ daan rëcc, vacances da daan jot. Tey ji ñu ne école tey ji la tëj, fermé na, am nga 3 mois de vacances, sa ëllëg sa yow sa lendemain yaa ngi ci gaal yi dem nga géej. Pour wax la ne ñun suñu bëgg-bëgg loolu la. Mais tamit dafay nekk loo xam say papa yi la dugal ci école doon la surveiller, am yéene ci yow, bëgg ko ak ñaan Yàlla suñu borom mu fexe ba sa destin ne lii lii la. Mais bari na ñoo xam tey jii dama lay jox exemple bu ndaw, ñi ñu jàpp ni peut-être réussir su njàng tey jii li ñu xam ci géej Nit jàng na ba yëy ay diplôme am, jaar université, dem sax spécialisé wu en activité maritime. Li ñoom li ñu xam si géej, ñooñu xamuñu ko ci géej. Ñu nekk ay capitaine gaal yu mag. Xam-xam bu ñu la mën a wax si géej, c'est vrai que duñ ko mën a bind si tubaab, duñ ko mën a bind si anglais, mais boo toogee déglu leen, dinañ la wax loo xam te ne le scientifique mënu ko génn, te lépp lu ñu la wax si géej dëgg la. Da ngay jàpp ni sax ñii Yàlla dafa may ay xam-xam wala benn don bu leen may, te fekk du loolu, parce que damaa jàpp ne rek la meilleure science, c'est la science des observations, te ñoom loolu seen vécu la. Beneen bi mooy effectivement bu ñu jógee dem ci milieu bi nga xam ne mooy suñu milieu professionnel, wax leen suñu jaar-jaar, ñoom ni ñu ko mën a jàppee rek mooy ñoom ñun dañoo rëcc. Waaye may wax rek ne la Sénégal ak ni mu bindoo, ñëpp xam nañ ni tey jii administration bi ñi ko composé wala ñi nga xam ne ñi koy diriger, boo nekkul doomu nappkat, doomu baykat nga, wala doomu sàmmkat, wala doomu Bawal bu jaaykat, ñoo fi nekk. Te ba tey ñii lan moo tax nit war a mën a jóge Bawal wala Kajoor wala Njàmbur wala Saalum wala Njaaréem, mu ñëw ñu ni ko rëcc fi nga nekk, c'était normal, sa trajectoire bi naturel bu normal la, rëccoo. Ki jóge tefes, ah, jaar géej, dem Gambie, dem campagne, dem Joal, nappi yaranka, nappi yërëda, dem Mballaawi, dem Fila tournée, dem tegi ay arme ndingam, mu dem nekk ministre wala nekk maire, ñu ni ko da ngaa rëcc. Loolu d'accord ma ci. Xam nga, pour wax rek ne la bon, c'est vrai, des fois ni ce qu'on appelle ne des fois dafa am ay perception yu ñu am en tant que société, dañuy am ay yenn perception yi am yenn, voilà. Waaye du ay dogme, du ay dogme. Dañuy gis ne bon, nit ki mën ngaa jaaree jaaykatu wëñ nga dem ba nekk le président de la République du Sénégal, comme mën ngaa nekk un boulanger, am na Brésil un boulanger syndicaliste dama nekk président de la République, yóbbu Brésil fu ko kenn mësta yóbbu. Bon, destin dafa am ci doomu aadama. Yàlla tamit li si am si rek mooy pas-pas ak taxawaay bi ngay am ak yéene gi nga ci am pour servir. Loolu tamit Yàlla moo lay wanal ni man maa lay tracel sa yoon, te yoon bi mu tracel maître Tall, yoon bu ko gën a leer tracel na ko keneen. Ñu dañuy jàpp rek ne foo mënta jógee, bu sa yéen leeree, booy dellu si na nga ñëw leeral waa kër ga wala waa dëkk ba. Ñun loolu lañ ciy jàpp. Loolu moo tax suñuy revendication yi def wala taxawaay bi ñu war a am ci côté dund ak côté àdduna ak yooyu yëpp, dañoo jàpp ni ñun ñëpp lañ boole yemale. Nga nekk waa Mbour wala nga nekk waa Sénégal, waa feneen, waa Tamba, ñun ñëpp dañuy boole yemale.
Dëgg la maître, kàddu yi am na solo lool franchement. Mais maître, ma bëggoon a xam à quel âge nga passé ce concours pour mën a être avocat, à quel âge?
Waaw, Yàlla dafa def nag en 2014 maa ngi am 34 ans, parce que je suis né en 1980.
Kon maître, on peut dire que tu as plus de 34 ans. Nuru woo ko de.
Magum cosaan laa de, xam nga.
Wala boog yax bee tuuti boog.
Waaw, peut-être loolu la wala.
Man maa ngi naan ki ma di ni ki xale la de.
Waaw, bon, waaw, c'est vrai que xale la, parce que les ñi am 40 ans ba tey ay xale nañ. Tey samay morom ñoo fi ne di football équipe nationale. Am na ñoo xam ne ñu ngi wàññi, ah, am na ñu ngi leen wàññil naan ay 30 ans yoo am, mais man ak ñun ak ñoom ko nekk noonu fii si nawetaan yi fii seetaan nañ leen ba tàyyi. Du ma tudd ay tur nag, mais am na ci nekk équipe nationale fii, football nañ fii ay super raay, xam nañ bu baax li may wax. Te ñun jamono ji ñu koy béggee noonu, seeni âge nañ yoroon, kon ñun ñoo maasee. C'est vrai que avec les réalités en Europe, il faut que des fois on comprend daal. Mais Yàlla dafa def ci ndogalu Yàlla sunu borom ak si baaxam, dafa def tamit ñu def 8 at ci fonction publique. Te ji loolu boo ko génnoon ci âge bi nga xam ne moom lañ def, ñu def concours, di nga xam ni tamit lu am solo la ci suñu wàllu dund, parce que 8 at ko def ci fonction publique. Yàlla def na tamit damay sant Yàlla suñu borom, parce que man ba may am déjà 25 ans rek, 24 ans, commencé naa liggéey, nekk naa greffier, commencé naa liggéey, def naa sama 2 ans de formation, après génn toog naa fi. Mënoon naa def concours bi bu lu yàgg, mais dama ne woon comme dugg naa fii, état bi formé na ma, am na lu mu investir ci man, jëndal na ma robe, maa ngi dem kii, jox na ma salaire, il faut que ma formé na ma ci droit ak ci lépp ci greffe, il faut que ma toog fi nombre d'années boo xam ne dama ko koy naam, mënuma ko delloo, waaye tamit li mu séntu woon ci man dinaa ko defal pour Sénégalais yi gis ci seen bopp. Loolu moo taxoon ma nekkoon ci biir greffe bi doon fa liggéey, te yaakaar naa ni ma fa taxee woon tamit, taxawee ma fa taxawaay boo xam ne dañ ma doon xeeb, taxawee ma fa taxawaay boo xam ne dañ naan kii kat dañ ko doon joxoñ baaraam tuuma, deful liggéeyam comme ni mu waree. Ba ma fa jógee, dem naa ci syndicalisme, dem ay greffier, ay administrateur de greffe et parquet, ay secrétaire de greffe et parquet, ay interprète judiciaire, ñoom ñëpp nekk ci même syndicat bi. Yàlla def na tamit ma nekkoon seen chargé de revendication, nekkoon seen secrétaire administratif également, nekkoon fa seen secrétaire général adjoint, taxaw pour taxawu leen ñoom tamit, di wane tamit li état bi def si man faa ma delloo leen ko. Ba mu demee nag ba ma def fa daanaka 7 at ba dugg sama 8 at laa gis ni ah, sama taxawaay nag war na kaa war a mën a gën a jëmmal. Looloo tax ma accusé un peu de retard, au lieu ma duggee fa à 26 ans, 27 ans wala 28 ans, ma duggee fa à 44. Mais yooyu yëpp sant Yàlla suñu borom la, parce que yaakaar naa Loolu sama taxawaay si liggéey bi ma nekk nii, xaw ma sama ëllëg la muy doon. Fi ma jaar contribuer na ci positivement et considérablement contribuer na ci. Voilà, ñu bëri sax dañuy wax ne ma sa passage au greffe jox na la une plus-value fi nga nekk nii. Ma koy sant Yàlla suñu borom, te loolu tamit gis naa ñeneen ak ñeneen ñi fa jaar tamit, gis naa seen taxawaay ne rafet na. Kon dañ ciy sant Yàlla suñu borom. Léegi nag comprendre nga, léegi màggetu ma de, xale bu ndaw la ba tey nag.
Ça
Fii su ma ànd ak ñoom si terrain bi fii, maa leen ëpp doole, maa leen dàq football, maa leen gën a endurant. Xale yi nga xam ni ñu si bari amuñ jabar. Waaw tamit.
Maître nag, xale yi mujjee juddu léegi dañoo féroce de.
Xale yi mujjee ji, waaw.
Dañoo féroce de.
Loolu yëpp, waaw.
Bokk ak ñoom terrain bi, est-ce que.
Xam naa si dara parce que campagne bi passé ma nekkoon candidat, xale yi laa àndaloon man gis.
Loolu moom dama ci ñëw après, loolu dama ci ñëw, loolu entre parenthèse pour l'instant. Voilà.
Xale yi tamit man laaj leen man li ma capable la def. Xale yi xam nañ maa leen ëpp doole. Yàlla def na ni yow yaa ma xool gis ni man yow joxoo ko ba sax 4 34 34 30 ans.
Franchement, tu m'avais pas l'air d'être un jeune kii quoi, voilà, jeune là, voilà, c'est ça.
Ba tey du ma màgget nag, bëgguma nga yaa fi ma
Waaye pas de souci.
Mel ni kii baax sa rakk yii nii mën nañoo ànd ñu yaakaar ne sama rakk la.
Dëgg la. Su loolu yëpp weesoo, maître, waxtaan bi neex na loolu. Ma bëggoon a xam ban procès nga njëkk a réussir et comment tu l'avais vécu aussi tamit.
Mais loolu est-ce que mën naa ko fàttaliku? Xam nga tamit, xam nga tamit lépp loo gis rek ji nga loxoy Yàlla fu mu dugg day kii. Yàlla dafa def am na benn client boo xam te nii ku am tur la ci Sénégal, muy bo ñu bàyyi Modou Fall, ñu koy wax Boy Jinne. Yàlla dafa def dossier boobu laa njëkk jël ci dossier ba ma nekkee avocat.
Booy Jinne nga wax de.
Ba ma prêter serment.
Booy Jinne nga laal de.
Mooy premier dossier bu ma njëkk a c'est vrai que amul benn dossier, amul ñaari dossier. Yàlla def na ay dossier moom.
Ku lëj nga laal, ku lëj.
Lu Yàlla xam doy na. Waaye bañ fa jógee ba léegi, dossier bu ma laal ak ndimbalu Yàlla suñu borom, Yàlla defal na ma ci ndam. Dafa bëri dossier nag. Sama rakk jooju noonu nga xam ne mooy sama rakk ju baax tamit, Yàlla na ko Yàlla xat-xat yi mu nekk, Yàlla na ko ci Yàlla ci jëlee. Waaye Yàlla def na dossier boobu laa njëkk am ci dossier boo xam te nii avant sax may prêter serment, moom taxaw na tem ne ma boo prêter serment yaa sama dossier nga njëkk la. D'ailleurs bari na lu mu doon nekk ci kaso bi, ñu koy may muy woote, daf may woo na ma ndax kañ ngeen di prêter serment. Kon dossier bi jël naa ko avant ñu prêter serment. Ba ma prêter serment rek, acte boobu laa njëkk a posé, muy dugg ci dossier boo xam c'est un dossier d'instruction, un dossier d'information. Yàlla def na tamit dossier boobu bañ ko àttee, Yàlla defal na ko ci acquittement, maanaam relax pur et simple. Mais nag topp nañ ci lu yàgg. Am na yeneen dossier nag yi fi jaar yoo xam te nii bon, des fois da ngay yéeg, des fois nga wàcc, des fois voilà, c'est ça.
Mais bon, mës na la arrivé peut-être benn dossier boo xamante ne nii c'était un peu difficile pour yow quand même nga génn si.
Waaye loolu moom bari na. Kooku moom dama la koy teel a wax, bari bari na si avocat yi may seetaan xam nañ ni des fois dossier yi ñëw nga ni dossier bi si ban angle laa koy jaar. Dossier bii moom mu 3 fan mu tere laa nelaw. Chaque jour yaa ngi xalaat fan laay jaar dossier bi fan, parce que da ngay am ne yaakaar bi nit ñi am si yow ba ñëw si yow jox la dossier bi, mais également kii nga gis ni moo ne ci xat-xat, même bu fekkee sax moo tooñ, place am du foofu noonu ñu ko téye, war naa mën a génne. Même ñu nangul ko ne yaa tooñ, mooy mu génne delluwaat ci njabootam, jëlaat ci liggéeyam, parce que société bi foofu la ko gën a soxlaa. Kii mu tooñ, ñu fexe ñoom ñaar ñu rapproché leen, ñu baalante. Bu ko mënta jéggal tamit, ñu fexe bu fekkee ci dooleem la, ci ñaxam, dafa war a liggéey pour dàmp ko jox ko. Waaw, mais bari na ay dossiers quand même yoo xam ne manqué. Mais man daal, pour wax la dëgg, dossier Booy Jinne, Baye Modou Fall, man bëgguma sax di ko tuddee.
Mais maître, man damaa xam ne Booy Jinne.
Tuddee Booy Jinne nag, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax.
Waaw, nu mu tudd encore, Modou?
Du si ndax.
Mais moom moo tuddee foofu nag Booy Jinne, bonu koo bañ.
Nit ñi ay journaliste yi sa mbokk.
Waa, mais maître taxaw dama.
Journaliste yi ko tuddee loolu tamit tooñ ngeen ko trop.
Waa maître.
Baye Modou Fall, te li tax bu turam boobu mag mooy papaam mu ngi ko tuddee papaam, moom maamam lañ ko tuddee. Loolu moo tax baay bi ñëw. Voilà, moom maamam lañ ko tuddee. Et puis mu nekkoon benn bu góor ci papaam, Yàlla na ko Yàlla yërëm moom papa ji. Mu nekkoon benn góor muy koo xam te ni tamit Yàlla na ko Yàlla teggi xat-xat gi mu nekkee. Am nañ yaakaar ci moom trop parce que société mën na ko jariñoo. Yàlla am na lu mu ko may daal.
Waaw maître, yow da ngaa am ay rapport familial ak kooku wala yow léegi yow la moo la poussé à ce que nga bëgg a jël dossier Booy Jinne?
Non, non, attends, xam nga yaakaar moom laa lay wax dafa fort. Gis nga avocat, ma wax la ko tey jii, moom médecin ñoo xaw a yem ak client. Di nga médecin ak patient dina dem ba patient bi jàpp ni yërmande gi médecin bi am ci moom, papaam ak yaayam sax amu ko ci moom. Parce que nit ki tamit xat-xat bi ngay fekke nga taxaw ko, fexe épaulé ko, fexe taxaw ko ba mu génn ci. Des fois kooku mën naa ñëw confier la un secret de famille. C'est la même chose ak avocat bi. Des fois di nga tolloog fi ko client foo xam te nii dina la confier secret boo xam du ko confier papaam, du ko confier yaayam, du ko confier soxnaam.
Voilà, question de confiance la. Loolu moo tax des fois familiarité boobu Yàlla moo koy def ba nga xam ni man da ngay gis avocat boo xam ne client bi dana la: "Maître, su ma amee doom naa la ko tuddee." Da ngay gis koo xam ku ni la: "Maître, sama xew bii damay takk soxna, yow laa ko njëkk a yëgal." Da ngay gis ku ni la: "Maître, sama jëkkër nangam nangam nangam." Pour wax rek na la relation de confiance boobu mooy dem ba installé wu. Day dem na ba cadre professionnel, avocat assisté wala avocat client dafay jóge. Ay relation yu gën a forte ngeen di tisser, entretenir que, nourrir que, ba nga xamante ni nit ki dinañ ji. Man bari na ay clients yoo xam tey jii su ma la waxee ne bu ñu duggee Mbour sama kër lañuy fanaan, doo ko gëm. Tey jii am na fu ma doon demee seen dëkk, seen kër laay fanaan. Yàlla xam na ni su ma demee si région yi di plaider, am na clients yoo xam te tey jii mënuma leen a bañ a woo ne leen maa ngi tel dëkk, maa ngi Kaolack wala maa ngi Diourbel wala maa ngi feneen wala maa ngi Saint-Louis. Te ñoom bu ñu déggee ni ñëw nga ba génn te jaaroo fa wala wax yëguñu ko, dañuy xaw a mer. Pour wax la ne nit ki di nga dem ba adopté ko, léegi seen relation day dépassé ay avocat beeg ki muy défendre wala client bi ak avocat bi, day dem ba ay relation xam tuddante doom da ciy am, mayante soxna sax da ciy am. Waaw.
Loolu lépp àgg am na ci.
Loolu tamit ma dolli.
Nga ci loolu lépp.
Loolu da ciy am.
Ah, dama la ba xam dund nga loolu lépp.
Naa ko am, dund ma ko, waaye dama ni daal loolu yëpp dina am. Xam nga tamit nit ku nekk fa ngay liggéeyee nag, fa la sa lépp di fekk. Tey jii nga baykat ba laaj ko soxnaam ni mu ko xamee, dañ la naan borom tool bi sa ginnaaw, jarbaatam bi fi ñëwoon andil ko kii, après moom la ma mujj may nanga. Mool bi tamit des fois mu dem campagne yi, jóge Mbuur dem ba Tànja wala dem ba Kayaar, ne la: "Ah, foofu la may nañ ma fab ñaareel." Loolu kese la, àdduna mel noonu rek.
Macha Allah maître, franchement waxtaan bi neex na loolu. Bu ko defee dañuy dugg nag ci suñu deuxième phase, muy maître, lan moo la motiver en tant que avocat nga bëgg a dugg ci wàllum politique? Lan moo la motiver, maître?
Ma ciy dugg nag nekk guma avocat.
Ah bon?
Waaw, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaw, Mbour gi xam Ousmane Sonko bi nga xam ne moom tey jii maa yore porte parole am, maa nekk porte parole am, yore kàddoom. Moom ba ñuy xamante boobu étudiant laa woon. C'est vrai que jamono jooju étudiant bi la woon ak l'inspecteur des impôts. Ah bon, mais avant sax may dugg ci Ousmane Sonko di ànd ak moom ci politique, man nekkoon naa fii biir Mbour, àndoon nag samay nawle, samay frère, samay jarbaat, samay xarit, samay camarade de promotion. Am na si ñoo xam ñu ngi fii toog di ma déglu, ah Papa Laay Gaye, El Hadj Mamadou Ndoye, Djibril Ndoye, ah ay tailleur, Maam As Ndiaye. Ñëw ci njëlbéen laa la wax ba ñuy dugg ci politique boo xam dañoo jàppoon na mbirum waa Mbour la. Ñu ci tural bi jël benn mouvement tuddee ko NACEP. D'ailleurs dañ ko njëkk a tuddee NACEP, la nouvelle alliance citoyenne pour l'émergence de la Petite Côte. Ñu dem ba sa biir gis ne sunu champ d'action war na dépasser la Petite Côte, war na mën a dépasser le département de Mbour. Ci lañ toogaat defar réunion assemblée générale, ñu changé tur bi ne léegi sunu champ d'action Sénégal, c'est tout le Sénégal. Si lañ jënd NACEP bi tuddee ko NACEL. Li ma lay wax ni c'était en 2013. NACEL, la nouvelle alliance citoyenne pour l'émergence et la légalité. Mais xam nga lu ma ci gën a marqué te gën ma cee neex, c'est-à-dire adhésion spontanée bi ci am, ay nit yoo xam ne ni dañoo joxante confiance, te ku ci nekk fa nga nekk, li al xale yi naan nam moo dara, mën ngaa toog fi nga toog, liggéey sa liggéey, tedd sa tedd, doo soxlay leen nay kenn ba di sax di jéem a dugg ci politique wala di fa séentu dara. Ñooñu noonu ñoo ñëw. Du ma la ci limal ay tur. Par exemple ku mel ni Papa Laye Gaye, di doom si sunu papa Pa Soyib Gaye, ancien maire, Djibril Ndoye, magam El Hadj Mamadou Ndoye, ku mel ni Touba Sarr, inspecteur des impôts, ku mel ni Ibou Lo, enseignant, ak ay ñeneen, ay mécaniciens, ay tailleurs, ay menuisiers, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Leneen li si gën a neex mooy ak ay jigéen, ak ay jigéen ñu ngi si, mais ñoom dañoo bokk, ñu dañoo bokk benn génération ba pare bokk nu ñuy gisee. Sunu grand frère maam Ousmane Ndiaye nekk mool, lu ñu dugg moo ñu si jiitu, gën ñu koo bëgg, mu jaral ka lu nekk nag. Des fois sax moom bakkan bi lay joxe, boo ko laajee mun la moom dee na ba pare, li muy dund yëpp ay kii la rek, ay bénéfice la. Ñooñu noonu am ci engouement boobu ak spontanéité boobu, am ci engagement boobu, ànd ak yow ci loolu, dem ba un certain Ousmane Sonko en 2014 yu ñëw. Xam kon dugg nañ ci politique. Ma wax la auparavant sax ne la en 2012, entre 2011 2012, accompagné na un candidat, Ibrahima Fall, Taxaw Temm. Pour xale yi xam naa peut-être mën nga ko bañ a xam. Taxaw Temm, c'est vrai que xale yi xamuñu ko, ancien ministre des affaires étrangères te mu nekk Nations Unies. Critères yooyu ma apprécié woon si Ibrahima Fall ba ànd ak moom en 2011 2012, sunu compagnonnage bi ngi jeex après les élections présidentielles de 2012. C'est là que c'est lañ fi lañ jeex.
Ma jógee fa gis Ousmane Sonko, ma gis apprécier les mêmes critères chez Ousmane Sonko, ma dem ci moom. Taani gën a waxtaan, fekk auparavant xamante woon nañ, mais bañ gisee ni ñu bokk ay convergence de vue, am nañ ay convergence de vue, ñoo gis ni ñu bëggee Sénégal fi mu yem ak fan la war a dem, ñoo ko bokk. Si lañ ànd boole suñu doole ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga nekk ci maintenant nag bii yoon nekkatul na sell, nekkatul na seb, nekkatul Taxaw Temm, léegi c'est avec Pastef. Yàlla def tamit 2014, 2015, 2016 Pastef ñëw am récépissé am. 2017, 2018 Ousmane Sonko ñëw ne ma: franchement, je voudrais faire de toi le porte-parole du parti. Ànd si nag ak les membres fondateurs def seen assemblée générale, à mon insu d'ailleurs, faire de moi et me confier cette lourde responsabilité de porter la parole de Pastef. Bañ si jógee ba tey nag, Yàlla def na bon ak ndogal ndimbal Yàlla suñu borom, ñu ngi def li ñu mën, ñu ngi xeex, ñu ngi liggéey. Su ma nee xeex nag, c'est pas au sens négatif, mais maanaam ci liggéey bi la en tant que opposant, parce que damay wax ni opposant dafa war di xeex, ki ne ci pouvoir dafa war di liggéey. Kon ñun opposant, loo liggéey liggéey xeex la, parce que yaa ngi ci conquête. Kon ci lañ nekk cette fois-ci nag avec cette marque d'une opposition radicale, engagée, sincère, entière, si lañ nekk. Yàlla def na tamit Sénégalais yu bëri gis nañ seen bopp, ñoom tamit ñu ngi ñëw di joindre à notre cause, à nos principes, à nos combats. Nii ni ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, ànd ak ñun ci xeex bi, ba Yàlla def tey jii doo tudd Sénégal ñu ne le champ politique, le débat politique, te laajtewuñu l'avis de Pastef. Yéen journalistes yi tamit ñu ngi leen ciy gërëm, parce que tamit am nay jamono peut-être ñun on courait derrière les journalistes pour avoir benn temps d'antenne, waxtaan waxtu wax ak Sénégalais yi ñu dégguñu. Jamono jooju peut-être réseaux sociaux yi ñu ngi doon commencer, Facebook leneen, demoon nañ sax ba ñu tuddee le parti des réseaux sociaux. Mais tamit dama ni bu amee tey ci cette vulgarisation, journalistes yi, la pluralité médiatique, le paysage médiatique, jàpp nañ ci jàpp goo xamante ni nii pas jàpp lañu en tant que tel, mais peut-être jox acteur politique bu nekk chance am mu wax ak Sénégalais yi, ba parole bi porté wu, ba nit ñi ñëw, adhésion massive boobu am, cause bi dem ba nga xam ne Ousmane Sonko porté tu ko maintenant, mais c'est le peuple sénégalais qui porte son combat. Te loolu dañuy wax ne alhamdulilah. Loolu daal soxna si, loolu mooy sunu début nag engagement politique bi.
Kon kenn du ñun ah, kon yéen da ngeen ñoo war a sant di ñu gërëm ndax kenn du ñun, macha Allah, dëgg neexul, voilà. Mais
Jàmbaar nañ tamit ñun de.
Mais maître, ma gis ci élection locale yi passé, man bokk ci laa lay door a dégg. Xaw ma ba xam depuis 2014 foo nekkoon, loo doon def, gars yi xam nañ la, xamuñu la, mais ku ci mel ne man sama classe gi ñuy tout tànk yi door a ñëw, ñun ci élection locale yi lay door a dégg. Et lu waral loolu? Da ngay door a jug wala lan?
Waaw, xam nga ku ci nekk nag ak sa ligne directionnelle bi nga tracé. Ñu bëri dañuy bëgg a commencer rek am tur, xam nga, ut tur, maanaam am na ñoo xam siiwa leen dugal ci politique.
Buzz.
Voilà, am kon xale yi di wax naa ut buzz, ut tur. Mais ñun looloo gën a tuuti pour man si ndikki li mu war a mën a dund ci politique. Ñii ut buzz ñooñu, pour man xamuñu luy politique. Parce que ñun dañoo gëm ni politique jaamu Yàlla la. Am na foo xam ne mën nga ko def, kenn du la dégg, te yaa ngi doxal ni nga war a doxalee. Dama la jox exemple bu ndaw. Ñu bari ñu ngi ma découvrir ci syndicalisme, entre guillemets ou dans une moindre mesure, mais ñu ngi ma ñu may gën a fësee sama compagnonnage ak Sonko. Mais loolu dafa am lu ko jiitu, loo xam ne dama ci ànd ak ay gor, ànd seeg ñoo xam ne ku ci nekk tey jii boo ko joxoon Sénégal mën na ko diriger. Ñi ma ci àndal, mais ku ci nekk mu ngi toog dans son coin, ku ci nekk teg say orientation, teg suñuy stratégie, dem di wax ak nit ñi te kenn duñu dégg. Fu ñu yëgee ni dëkk bi sunu banque de sang bi ci hôpital bi jeex na, ñu dem def suñu activité don de sang joxe. Fu ñu yëgee ni am na ñu ñàkk, bu ñu demee ñëw taxaw jàpp suñu def joxe, dajale ku ni làmb poosam 1000 francs, 2000 francs, ñu dajale boole dem dimbali doomu aadama. Fu ñu jàppee ni par exemple am na ñu nekk ci ay tolof, ñu dem def ko. Teg loolu kenn daanuñu ci dégg, amul fenn fu ñu ko doon vulgariser, parce que dañoo jàppoon ni jaamu Yàlla la quoi. Mais xam nga nit ñi tamit, nit ñi kenn gënu leen a muus, nit ñi tamit ay nit lañ. Fii koo fi defal lu baax tey, defal ko lu baax suba, gannaaw suba nag il va se sentir un peu reconnaissant wala dafa redevable envers toi. Day gis ne yaa ma taxaw woon fii, dinaa la taxaw fii, dinaa am ñeneen ñu indi sax ñu gën laa taxaw fii. Si ñoon ñun noonu lañ ko doon defee, pas en sourdine, mais dañ ko doon def sans tambour battant, dañ ko doon def parce que ñu ngi ko doon def conformément à nos principes et convenablement tamit ñu ngi ko doon def. Yàlla def nag, voilà, mbir mi ñëw am une certaine envergure, parce que tamit nit ki nag bu doo ànd ak ay nawle ñu nga nekk ak ñoom ci benn combat, Ñoom ñu taxaw di joxe seen bopp ci combat bi, yow nga toog nekk ab yaafus. Loolu moo taxoon avec l'avènement de Sonko, sunu mbir nag ci la gën a fës, parce que dama jàpp ni Sonko waruñu gën a gore. Li tax ma wax ko, xoolal koo xam ne li mu traversé lépp, c'est pour la cause, c'est pour les principes, c'est pour le peuple sénégalais, c'est pour la transparence, c'est pour les libertés publiques, c'est pour la démocratie. Ay malheurs yu bari arrivé ko ci, natt bu nekk arrivé na ko ci, lu ne radiation lu ko gën a metti amul. Xam nga radiation ak rey nit benn la. Yow koo xam ne ba muy def concours tàggu la, ay papaam ak yaayam ñoo ko dugal ci à bonne école, mu jàng, ñu jox inculqué ko ay valeurs ba mu nekk ci ay valeurs intrinsèques en la personne, muy dem di ànd ak ay moroomam di jàng, Yàlla di ko yëkkati, ñenn ñi muy àndal ñëpp ñëpp reconnaître ne kii il a du mérite. Mu ñëw def concours boo xamante ne nii tey jii dañ naan laan bu doon junni junni nit a koy def, 10 nit lañ ci soxla wala 20 nit lañ ci soxla. Mu def concours, Yàlla def ko moom mu jiitu sa kaw, nekk ci biir di liggéey ci benn secteur boo xamante nii peut-être am na nooy doxalee. Sénégal kenn du la fi ëpp kër, Sénégal kenn du la fi ëpp xaalis. Mu nekk ci secteur boobu di liggéey, amul xaalis, amul kër, wala benn kër la am te ba mu koy am dafa leb. Mu ñëw gis ni ñiy doxal am na façon bi ñuy doxalee àndul ak ñoom ci ni ñuy doxalee ak ni ñu gisee. Mu dem taxaw di combattre loolu, jël lépp nag, tous les risques qu'il faut nag mettre ko en avant. Gis ne lu ne ma nag ci arrivé, waaye dafa gis ni nii ñuy doxalee, tant que ñu ngi koy doxalee, Sénégal du mus a dem. Sénégalais yaa ngi dee ci hôpitaux yi, Sénégalais yaa ngi ci charrette di dem di hôpital di dee ci yoon bi, nit ñaa ngi dem ba amatuñ benn espoir ci seen dëkk, ñuy jël embarcation de fortune di dem ci dee ci géej gi, nit ñaa ngi jël désert yi di dee ci désert yi ak yeneen ak yeneen. Nga gis ñoo xam te ne benn minorité de personnes amuñu benn mérite, amuñu benn éthique, nekk ay milliardaires, seeni doom di taxawaalu, di yëg avion yi, di mel ni ñoo gën Sénégal, te xaalis bi ñuy jël defee loolu yëpp xaalisu sénégalais yi souffrir loolu la. Kooku ñëw taxaw na, jël son courage à deux mains, jël le combat def ko en bandoulière, mu ñu taxaw ne damay xeex, ay sénégalais ñëw fekk si ak moom. Kooku laa ni ba radiation fekk ka ci, ñu ne la def na 15 at ci impôt et domaine, foo xam ne boo la neexoon yaa fi ëppi kër, yaa fi ëppi oto, yaa fi ëppi xaalis, loolu yëpp nga xañ ko sa bopp. Ñu ñëw ne la benn waay joo xam ne mos a def concours, Macky Sall mos a def concours, mos a def concours.
Yaa ngi laal point bu xaw a sensible.
Waaye dama man ma Macky Sall nag da fa xam na ne ragaluñ ko.
Maître.
Dama ne la yow yaa ragal, bu fekkee da ngaa ragal poser question tamit mën ngaa toog ah.
Non, c'est pas parce que dama ragal poser question.
Damay tooñ, damay tooñ, damay tooñ rek quoi. Dama ne la kooku mës a def concours yi ma lay wax nii, kon xamul luy sens concours ak mérite. Nga ñëw rek jël sa décret, benn xaamaan bu sant Sale ñëw ne la rajo ko, wala benn kuy cukki cukki ku sant Jaxate.
Ça se voit que lébu nga nag.
Wala koo xamante ni nii saa, wala nit koo xamante ni moom saa yu ñëwee day xeeñ tubaab. Xam nga luy xeeñ tubaab? Ah, maanaam toji kaas. Ah, koo xamante ni nii saa yu ñoo taxaw wóor la ne la dàqal xale bii, dàqal Ousmane Sonko mi. Yow nga ni waa bon, xaaral dama koy dàq parce que léegi après dina noppi bu amatul lu mu lekk, amatul lu mu naan, nga dàq ko. Sénégalais ne la Yàlla ngi doog a ñëw nag, Yàlla nag muy doog a ñëw, yaa ko dàq, ñun sénégalais yi ñoo koy fay. Non seulement yóbbu ko mu nekk député, ba pare ñëw taxaw nekk nag combat dootu ci wéet. Kooku noonu li ko arrivé loolu, kooku ku mu interpellé wul da ngaa war a xoolaat sa bopp. Li ko arrivé noonu bi nga xamante ni dañoo bëggoon a taxaw pour jéem a domestiquer l'administration, di apprivoiser les fonctionnaires, maanaam def leen ay simple surga. Jamono jooju nag moom dafa résister, yéen fonctionnaire di tëb bañ lànk ne Sonko du wéet ci combat bi. Am na nag ñu ko nangu ànd ak Macky Sall, boo nee muut mu defal la affaire, boo taxawee wax ñu dàq la, wala da nga ñëw taxaw ne ko Macky yaa fi gën a rafet, yaa fi gën a baax, say maam a gën suñuy maam ak yooyu, mu ne voilà yow kaay toog sama bor ma dooleel la. Boo nekk gënoo fee rafet, gënoo fee baax, gënoo fee jàng, mu dàq la. Ñun ñu jàpp ne loolu du dëgg, du yoon, parce que Sénégal gi nga xam ñun ñëpp a ko bokk. 1960 kenn xamul woon Macky Sall ba ñu am indépendance, te Sénégal am na avant 1960. Yi nga l'an 3000 peut-être ñun ñëpp dafa ñu fi fekk, te Sénégal dafa war a continuer waat. Ñun doon Sénégal googu la ñuy préserver. Macky sëtaat ak ay sëtaati sëtam dañoo war a ñëw bokk ci Sénégal gi, samay sëtaati sët dañoo war a bokk ci Sénégal, ñoom ñëpp ñu def même dignité. Ñun loolu lañ gëm, ci loolu lañ nekk. Loolu indi nag bon ñu ko doo ñu gën a gore nag, parce que li ko daal mën a dal ku su nekk ci ñun, à qui le tour kenn xamu ko. Moo tax quand il s'agit de combattre contre l'injustice, pour man tous les esprits éclairés dañoo war a ñëw joindre à ce combat, parce que combat de principe la, combat de salut d'un peuple la. Ñun nag ci loolu lañ nekk. Am na nag ñu taxaw feneen, peut-être d'accord ñu ak ñun, mais ñoom loolu la, loolu mooy loolu ñoom la engagé. Mais ñun lu ñu engagé mooy li ñu gis suñu bopp, te gis nañu avec l'aide de Dieu, Incha Allah on y parviendra. Te Yàlla baax na, li si kanam rawul bët. Yàlla ñu Yàlla may bakken fekke ak tal ak taxawaay.
Maître, lan mooy sa projet ci Mbour? Lan nga mbébét pour Mbour? Lan nga fas yéene wala lan bi lan nga envisager defal ko waa Mbour?
Question bi, sa question bi neex na ma neex goo xam te nii, mais nag li ma ci naqari rek mooy pourquoi nga xaar ba après élection yi di ma ko doog a posé.
Waaw, bon, mooy li ma la wax tout à l'heure, man nee naa la ci élection. Maître, alab lébu nga nag, ku bëri problème nga nag.
Non, xam nga, en fait je suis agréablement surpris parce que jox nga ma occasion ma gën a rappeler waat lii. Wax naa ko, question bi posé nañ ma ko ba tàyyi, wax naa ko, li ñu mébét pour Mbour dafa bëri, te jàpp ne li ñu mébét pour Mbour lañ mébét pour Sénégal, te loolu lañ mébét pour Afrique. Bu ko Yàlla defee, bu demee ba àdduna bi ñëpp mënoon a déggoo sax, dañ naan moom lañ mébét pour le monde entier, parce que ñun humanité bi lañ bëgg a waxal. Mbour, xam nga la lañ mébét ci moom? Mooy Mbour bu ñu jëmmal, Mbour boo xam ne dañ ko jëmmal, Mbour bu ñoŋ, Mbour bu taxaw, Mbour boo xam te ne ñëppay am kontante wala ñëppay am yàkkamti pour ñëw fi, ñëkkay ñëw am yéene pour dëkk fi. Mbour goo xamante ne waa Mbour ku juddu am nga yaakaar ni sa doom mën na fi jànge, mën na fi màggee, mën na fi am sécurité, mën na fi liggéeyee te du jéggaane feneen. Mbour goo xamante ne dañoo bëgg lii activité économique ci waa Mbour, waa Mbour jot ci. Mbour goo xamante ne ku feebar faju lañ bëgg. Mbour goo xam dëkk bu am sécurité la, foo dugg pour déplacer wu da nga am mobilité bu garantie, mobilité bu assurée. Mbour goo xamante ne ni école yi dinañ jakk ba xale yi dootuñu amati njàqare pour jàng. Mbour goo xamante ni tamit waa Mbour dinañ juddoo Mbour, màggee Mbour, di sagoo Mbour. Mbour goo xamante ni Mbouru jàmm lay doon. Ñun suñu mébét si Mbour dafa yaatu, waaye nag bu waa Mbour rek dégg loolu yaakaar ni tamit mbir mi yëpp Mbour la yam, déedéet. Parce que loolu noonu ñu mébét pour Mbour, bu amul beneen dëkk, waa beneen dëkk ba dinañ jóge beneen dëkk ñëw envahir Mbour. Waxuma nag Mbour war nañ ko envahir, mais dama ni loolu noonu bu ñu ko defaree Mbour te amul Dakar, amul Saint-Louis, amul Mbadakhoune, amul Malem Hodar, amul feneen, amul Kër Moussa, waa Kër Moussa dinañ ñëw fii. Dans ce cas Kër Moussa dinañ koy fàtte. Loolu ñu namm pour Mbour, namm nañ ko pour dëkk yooyu ma la wax. Te incha Allah avec le président Ousmane Sonko, avec Pastef, avec la coalition Yewwi Askan Wi, am nañ yaakaar ni Yàlla dina ci taxaw, dinañu may kàttan bi, xam-xam bi, lucidité bi ak taxawaay bi. Courage bi mu ngi fi, détermination bi mu ngi fi, te rien ni personne ne peut nous détourner de l'essentiel. Te dinañ ci taxaw incha Allahu ba ni waree. Mais nag sama li ma namm nag pour Mbour fii ba suba su ma ko doon wax du jeex, waaye nañ bëgg nañ Mbour nekk dëkk boo xam te ne ni ngay toogee naan maa ngi fàttaliku ba ma demee Dubaï, wala maa ngi fàttaliku ba ma demee Paris, moment yi ma fa dund. Bëgg nañ ku jógee Mbour ne maa ngi fàttaliku ba ma demee Mbour, wax la même chose. Kon loolu moom ça veut tout dire, kon loolu lépp a ngi ci biir.
Merci beaucoup maître, kontaan nañ trop franchement, waxtaan bi neex na te am na solo aussi. Ñu ngi lay jaajëfal, ah, di la wax ne la merci beaucoup ci recevoir bi ñu recevoir, parce que c'était pas facile aussi tamit du tout ñu jël sa temps comme ça nii, ku ne xam ne week-end ngeen di am pour noppaliku. Franchement ñu ñëw seet si la, nga dalal ñu, ah, ak say nit yu baax. Franchement ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Di laaj ban dernier mot ngay lancer waa Mbour, voilà, sa dernier mot.
Waaw, bon, bala maa tàggu waa Mbour, yow tamit maa ngi rafetlu bu baax sa taxawaay. Yàlla xam na ni maa yow ñu ngi doo ko gisee téléphone nañ déggante benn yoon, ñaar yoon. Si laa ni ah, kii ma dégg au bout du fil daal war naa mën a toog ak moom, waxtaan ak moom, parce que ni nga nit di nga wax ak moom téléphone rek am une idée déjà sur la personne, parce que kaddu bu jibee rek nit ñi xam des fois am une idée ci yow. Ah, taxawaay bi nga taxawaay tamit, Yàlla na si Yàlla lafal cat ak bépp koo àndal mu nekk sa nawle ci biir liggéey bi. Kontaan naa trop ci émission bi ak occasion bi ngeen ma jox pour ma wax ak ñenn ci waa, wax ak askan wi yëpp. Di wax ni sama kàddu gu mugg rek mooy kàddu gën a féddali kóllëre. Xam nga élection yi passé, waa Mbour dañ maa defal ndam lu rëy, sag bu rëy ma am ko. Ñu bari ki nga xam ne moo nekk actuel maire de Mbour, muy sama mag, ma koy ñaanal tamit mission bi mu am, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, Yàlla oyofal ko, mu jublu ci liggéey bi, waa Mbour man si jariñu. Buñ ko musaana laaj ses adversaires, daf ma daan ignorer, di wax naan non, Fallou Sylla ak Omar Sy. Nit ñi ñëw di ma wax ne pourquoi tudd la, man leen xam na ne man maay adversaire am, moo tax du ma tudd. C'est une communication politique, voilà, c'est une communication politique, c'est la meilleure façon de combattre son adversaire de l'ignorer. Ma ne leen moom xam na ne man maay adversaire am. Sama papa Omar Sy moom sama papa la, amul lenn lu ma koy wax. Dégg naa nag delloo na benn bokk yaakaar ak sama tonton Fallou Sylla. Omar Sy boo gisee mënuma kaa wax lu bari, mais Yàlla dafa def Si sunu pas-pas dafa am lu ñu bokk. Sama papa ak moom ñoo doon ànd ci wàllu gàmm Canaba, nekk ay taalibe. Papaam ak sama papa mooy sama maam ak papaam ñoo doon ànd Canaba di bokk kii. Kon damay wax ne Omar Sy, lu ma ko war a wax rek naa ko rusee papaam, parce que dama ne papaam wàlliyu la. Man loolu laa wax. Te jamono jii mu ngi tëdd Canaba di noppalu, mu ngi tëdd Canaba, Yàlla na ko Yàlla yërëm te seddal ay yaxam. Kazalika loolu laay wax ci tamit si Fallou Sylla tamit, mu nekk tamit koo xam maanaam sunu nijaay la, ah, parce que mu wax sunu benn papa sooy bëgg a adjoint au maire, kooku tamit mu uufoon ñu, taxawuñu malgré que bokkuñu camp bi ñu bokk. Waaw, c'est Issa Sall sama mag la, kooku moom waa Mbour yëpp xam nañ ko. Comme des fois nag sànnante xeer yi dina toll foo xam te nii, waaw, dóorante xeer moom dina ci am, mais pas ci dóorante xeer ci politique jotewul ak dara xeer yi ngay gis fii. C'est ça la politique et c'est ça le charme de la politique. May wax ni rek lépp Mbour la, lépp Mbour la. Waaye tam dama ni waa Mbour man ma leen a fay, man ma leen a fay mooy yaa taxaw léegi ne ma peut-être yaa ngi ma découvrir ci élection yi, et pourtant score bi ma waa Mbour defal muy un score honorable. Pour la première fois dans l'histoire de Mbour, nit am ko te gañewul élection. Pour wax ne la élection yi, avant élection yi, élection yi amoon ab pour moins de 6000 voix nit gagné na élection yi. Kon su ma demee ba am presque 12 000 voix gañewu ma, kon xam nga ni muy bari changé na. Dama koy sante waa Mbour bu baax a baax. Dem na ba sax ki gagné daf maa woo di ma félicité. May taxaw ci dëkk bi, li mbër mi waxoon, ma daanu dem, mu mel ni man maa daan. Ki ñi lay woo di la félicité, mu mel ni yaa gagné. Kon xam nga ni nous ne sommes pas sortis victorieux de cette élection, mais on est sorti grand gagnant. Sant Yàlla sunu borom la. Di wax ni rek bëggoon naa tàllal loxo Omar Sy mu ñëw, sama papa Omar Sy mu ñëw jàppale doomam. Waaw, bon, bu gisee ni moom Macky Sall lay àndal, damay jàpp ni bon, jox na ma dëgg rek, parce que si élection locale doon naa wax ne ñoom ñëpp mburu ko foofu ko fërin, ñoom ñoo bokk seen Benno Bokk Yaakaar. Kon bu élection yi jeexee, ñoom ñëpp ñu dajawaat, jox nañ ma dëgg. Léegi nag waa Mbour yi nga xam ne nag ñoo voté pour ñooñu, xippi leen xool, xippi leen seen bët te jël leen seen responsabilité. En réalité, le temps m'a donné raison et j'ai toujours dit que le temps est le meilleur juge. Bu dara amee ma daan laissons du temps au temps. Le temps vient de me donner raison sur ces trois là que ñoom ñoo bokk seen mbalka di ko naan, ñoo bokk fu ñuy séddoowee. Léegi nag mbir mi xam nga lan la? Ñoom la léegi contre la jeunesse consciente, ñoom la contre le peuple conscient, ñoom la contre le peuple non pas captif mais le peuple utile. Léegi nag na waa Mbour jël seen responsabilité, ñu jël suñu destin, ñu changé ko. Te ni ñu koy changé rek mooy ñoom ñoo mën a jël seen responsabilité. Di lancer un appel à toute la jeunesse, aux femmes, aux groupements de femmes, à toute la population de Mbour, bu wax leen il n'est pas encore trop tard de rectifier le tir. Le moment, l'heure a sonné pour un changement radical de paradigme, de comportement, de façon de faire, de façon de gérer notre collectivité et les collectivités publiques, surtout les collectivités territoriales. L'heure a sonné de prendre nos responsabilités à deux mains pour marquer à jamais le changement qui doit aboutir ou reprendre son souffle en 2024. Te incha Allah am nañ ci yaakaar ni dina sotti.
Incha Allah, maître. Voilà donc, chers téléspectateurs, li moo nekkoon seen émission Les Rendez-vous d'Aïcha. Nii lañ koy defee à chaque fois, dañuy dem seeti les autorités de Mbour, les artistes comédiens, toute personne boo xamante ne nii rek mi ngi ci wàllu Mbour di liggéey, def lu am solo. Aïssatou dina dem seeti la, waxtaan ak yow, toog ak yow, nga wax lan mooy sa mbëbët ci Mbour ak ci lan ngay yëngatu. Su ko defee, chers téléspectateurs, ma leen di jox rendez-vous sur un autre numéro sur votre émission Les Rendez-vous d'Aïcha. À très bientôt, merci beaucoup.